Dal leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Ngoné Saliou Diop, di akub chroniqueuse bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di tontu kii di Mimi Touré mi nga xam ne moom mooy coordinatrice ci coalition Diomaye Président, waaye tamit daal di tontu kii di docteur Abdourahmane Diouf, di kenn ci leader yu daal di nekk ci Diomaye Président. Ginnaaw ba ñaar ñooñee bokkee daal di wax benn wax, te moom mooy que ne léegi débat politique bi dafa baax, ndax luñ ci daal di nemmeeku moom mooy ay saaganteeg tëkkuwante ak xasante, te ñoom ne li ni mel mun naa daal di dakk, te loolee moom moo sabab ñu daal di teg akub commission boo xam ne namm naa daal di wàcc ci ëtt politique bi ngir daal di rehausser débat bi. Ginnaaw ba Mimi Touré ak kii di docteur Abdourahmane Diouf fësalee kàddu yooyu ba noppi nag, kii di Ngoné Saliou Diop daal dina leen ciy tontu. Kii di Ngoné Saliou Diop ne lu leer ba am moom mooy que ne ñaari communication yi nga xam ne moom lañ daal di nemmeeku ñu daal di bàyyeekoo ci coalition Diomaye Président, ne luñ ci daal di nemmeeku moom mooy que ne ñooñee ay contre vérité, maanaam kàddu yu dëppoog lu am lañ ci daal di fësal. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Ngoné Saliou Diop, ne ku njëkk a daal di génn te mu daal di bokk ci coalition Diomaye Président daal di amal aku communiqué, ne du kenn ku dut Maître Tine, te ne kii di Maître Tine dafa daal di wax que ne réforme yi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye digoon Sénégalais yi, te réforme yooyee bu si jiitu woon daal di nekk révision de la constitution, ne beneen bu ci daal di topp moom mooy samp ci réewu Sénégal cour constitutionnelle bi nga xam ne moom moo waroon a daal di remplacer conseil supérieur de la magistrature. Ne bokk na ci réforme yooyee tamit ñu daal di fiy samp ak commission électorale bu indépendant, waaye tamit ne bu daal di mujj ci réforme yooyee moom mooy ñu daal di fi amal ay soppiteef daal di koy jëmale ci code électoral bi. Ne réforme yooyee son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye digoon sénégalais yi que ne dinañ ko daal di amal ci atum 2026 ci premier semestre bi, ne kii di Maître Tine dafa daal di génn daal di wax sénégalais yi que ne réforme yooyu yëpp daal dinañ koy jébbal kii di Maître Tall mi nga xam ne moom moo yore commission des lois bu biir assemblée nationale. Te ne ginnaaw bu Maître Tine fësalee kàddu yooyee ba noppi, ne kii di Maître Tall dafa génn daal di koy démentir. Ne kii di Maître Tall lu mu xamle woon ci réforme yooyee moom mooy que ne jaaraguñ sax ci conseil des ministres ba na ma daal di teere ci ay loxoom, moom mi nga xam ne moom moo yore commission des lois. Donc ne kàddu yi nga xam ne moom la kii di Maître Tine fësaloon jëmale ko ci réforme yi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye digge woon ci premier semestre bi, ne kàddu yooyu kii di Maître Tine daal di ciy fësal dara xaajul ba ciy dëppoog lu am. Waaye tamit kii di Ngoné Saliou Diop daal di woyal ne dernier communiqué bi nga xam ne moom moo daal di bàyyeekoo ci coalition Diomaye Président moom mooy communiqué bi nga xam ne moom lañ daal di fësal di wax ndax kii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ ko doon sonkoriser wala kookee dañ ko doon tatagal, di ko doon wëy, di ko doon tagg. Nee nag ci communiqué boobee nga xam ne moom la waa coalition Diomaye Président fësaloon, ne képp ku ko daal di lire di nga xam ne luñ fa fësaloon dara xaajul ba fay dëppoo lu am, ndax ne ñooñee dañoo wax que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dañ ko doon tagg waaye kenn sonkorisé ko woon. Te ne Sénégal yëpp xam nañ ko ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw ba mu demee ci stade Lat Dior bu Mbour dafa fekk ay jeunes yu ko doon wax que ne ñun Sonko la ñu bëgg, te ne loolee du lenn lu dul akub sonkorisé. Donc ne waa coalition Diomaye Président ginnaaw bañ diggee sénégalais yi que ne dañuy rehausser débat politique bi, ne ñooñee seen ñaari communiqué yu njëkk a daal di amal defut lenn lu dul daal di wàccee débat politique bi, daal di koy wàccee ci baaw étage yi, ñu ne deetawaay ñu jël ko daal di koy dugal ci ron caniveau yi. Ginnaaw li ni mel, kii di Moussa Balla Fofana, di ministre de l'urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement des territoires, ginnaaw ba ki nga xam ne moom moo ko daal di yilif te muy liggéey ci ministère am, te muy kii di Mayoro Diop mi nga xam ne moom mooy directeur général de l'urbanisme, des collectivités territoriales et de l'aménagement du territoire, génnee daal di wax que ne ci bésu 4 avril, di bés boo xam ne bés bu màgg la ci réewu Sénégal, lenn rek la ciy daal di sàkku, te moom mooy que ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di dàq bule kaj ji premier ministre bii di Ousmane Sonko, ndax kookee akub vaurien la, maanaam tekkiwul dara. Ginnaaw ba Mayoro Diop fësalee kàddu yooyee, kii di Moussa Balla Fofana daal dina ci tontu à travers benn communiqué bi nga xam ne ci ministère am la daal di bàyyeekoo. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci communiqué boobee, ne kii di Mayoro Diop kàddu yi nga xam ne moom la daal di yëkkati daal di koy jëmale ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko, ñoom ñoo ngi koy daal di condamné.
ba fu seen doole yem. Ndax ñoom ne kàddu yooyee, bu fekkoon ne akub Sénégalais lambda moom moo ko daal di fësal, ne day daal di garaaw lool. Ne waxuma laa koo xam ne dañ koo daal di tabb muy liggéeyee ci biir gouvernement bi ci wàllu boppam. Ñoom nee nag lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yooyu nga xam ne kii di Mayoro Diop daal dina koy fësal, ne ñoom laale wuñ ci, taqe wuñ ci, du seen administration, du seen ministère, waaye tamit du ci ndigalu kenn. Ñoom ne kii di Mayoro Diop moom moo jël initiative bu boppam daal di yëkkati boppam kàddu yooyee. Ñoom nee nag ñoom laale wuñ ci, taxewuñ ci, te ñoom ne ñoo ngi koy daal di condamné ba fu seen énergie yam. Waaye tamit ba tey ci communiqué boobee, ñoo ngi daal di xamal Sénégalais yi que ne si lu yàggu dara, ci mois d' octobre bi ñu daal di génn, convoqué woon nañ Mayoro Diop ci seen conseil de discipline bi, daal di koy jëmale ci ay acte de discipline yu mu amaloon seen direction yi. Ginnaaw li ni mel, kii di Momo di akub chroniqueur bu kenn doot présenté, yëkkati na ay kàddu tamit daal di koy jëmale ci kaawu Mayoro Diop bi. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Momo, ne lu leer ba am moom mooy que ne Mayoro Diop du akub ministre, du akub député, waaye tamit du président de la République. Ne kàddoom yooyu mu daal di yëkkati, lu muy daal di tekki rek moom mooy que ne kookee amul benn immunité bu koy daal di aar ci réewu Sénégal. Te ne li ni mel moom moo sabab muy sàkku ci procureur de la République mu daal di autosaisiru, daal di convoqué kii di Mayoro Diop, daal di koy jëmale ci kàddu yu ñaaw yooyu nga xam ne moom la jël daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Ndax ne ni ni mel la ko procureur de la République di amalee bu fekkee ne akub Sénégalais lambda dafa jibal ay kàddu yu ñaaw daal di koy teg ci ndodd premier ministre bii di Ousmane Sonko. Te ne kii di Mayoro Diop amul lenn lu war a daal di sabab ba bu yëkkatee ay kàddu yu ñaaw kenn du ko daal di convoqué ci kanam yoonu réewu Sénégal. Waaye tamit kii di Momo daal di wéyal ne moo ngi sàkku ci direction bi nga xam ne ñoom ñoo daal di njabootee kii di Mayoro Diop ngir ñu daal di jël ay daan daal di koy teg ci ndoddam. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne ñooñee mënuñoo daal di tekki nombal tànk bi nga xam ne moom la ko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di takkal. Waaye ne ñooñee mën nañoo daal di bind son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di koy jëmale ci tooxi duuna yi nga xam ne kookee di Mayoro Diop da koy daal di amal seen direction bi. Ne ba tey mu ngi ciy daal di xaar réaction yu son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi nga xam ne daal dinay dàq ñoo xam ne du compétence moom moo sabab ñu daal di leen di dàq, waaye ne ñooñee seen prise de position ak kàddu yu njëkkati ci ëtt politique bi moom moo sabab mu daal di leen di dàq. Nee nag sëgam am na akub directeur boo xam ne dafa daal di sàgg premier ministre bii di Ousmane Sonko, daal di koy traité de vaurien, ne na xam ndax son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina jël ndogal daal di koy limogé waaw wala déet, ginnaaw ba kookee daal di bokkee ci coalition bi nga xam ne moom lay daal di jiite, te muy coalition Diomaye président.